الله الرحمن الرحيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القرشي، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk jullit ñi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñoo leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen balu àq, di jiital ci nuyoo bi waa TNG TV, di leen ziyaare bu baax ci weeru koor bu tedd bi, te di leen ñaanal Yàlla, yéen Yàlla nangul ñu suñu koor. Tey ñu fas yéene waxtaanee azaka muuram koor, muy li ñuy tuddee zakatul fitri, nga xam ni képp kuy jullit dafa war ci moom mu jénnee ko ci jeexitalu weer wi. Am ñi nga xam ne nag ñoo ko eyoo, islam ni ñooñu lañ ko war a jox. Ñooñu juróom-ñett lañu, ndax Yàlla moo wax ci Alquranul Karim ni: innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal gaamirina wa fi sabilillahi wa ibni sabili faridatan min Allah wallahu alimun hakim, ci sourate Tawba aya 60. Yàlla moo ni sarax su ko tuddee azaka dugg na. Nee na ñi ko eyoo mooy ñi amul dara, amuñu kàttan, amuñu ko leen jox, ak ñi nga xam ni am nañu kàttan mais amuñu dara, mënuñu liggéey, masakin yi, ak ñi nga xam ni ñoo koy liggéey di ko dajale, ak ñi nga xam ni ñoom ñooy dox fi sabilillah, ak ñi nga xam ni ñooy tukki nekk ci dëkk boo xam ni dëkkuñu fa, ak ñu mel ni ki ñoom, ñooñu ñoo eyoo azaka. Kon mu mel ne azaka du dem koy jénnee ngir joxe ko pour ëllëg su ma amee xew ñu ma ciy gërëm, loolu du azaka. Azaka dañ koy jénne fi sabilillah ngir lan? Respecté aaya bi nga xam ni moom la la Yàlla wax, ngir jëfe Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu moo tax ñuy joxe azaka. Jox ko nag ñi ko eyoon, loolu farata la ci képp kuy jullit. Azaka muram koor àtteem, mu ne zakatul fitri sadaqatun waajibatun fi nihayati ramadan. Azaka muram koor sarax la boo xam dafa war ci jeexitalu weeru koor. Li qawli Ibni Abbas radiallahu anhu, ngir waxu Ibnu Abbas boobu nga xam ne jëlee na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ni farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farataal na zakatal fitri, azaka muuram koor, tuhratan li saaimi, ngir mu laabal aji woor ji, mina laxwi, ci ay caaxaan yoo xam ne defoon na ko te tayu ko, wa rafasi, wala yenn rëcc rëcc yi, wa tu'matan, waaye itam ak lexal, lil masakini, ñeel ñi nga xam ne ñooy miskin yi. Parce que kon azaka loolu moo tax, loolu moo ko tax a jóg. Mu ne wa tajibu, war na nag boobule azaka, ala kulli muslimin, ci bépp jullit bu góor, zakaran, moo xam góor la, kaana la nekk, aw unsa, wala jigéen, saxiiran, gone, aw kabiran, wala mag, xorran, gor, aw abdan, wala jaam. Li qawli Omar ibnul Xataab, ngir wax Omar ibnul Xataab radiallahu anhuma, farada, farataal na rasulullahi, yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam, zakatal fitri, azaka muuram koor, saan min tamrin, maanaam saa suñ ko waxee mooy kilo ci tàndarma, wala kilo ci njaxnaat, mooy dugub wala ceeb wala yu demee ni ki ñoom, alal abdi, ci jaam, wal xorri, ak gor, wa zakari, ak góor, wal unsa, ak jigéen, wa saxiiri, ak gone, wal kabiri, ak mag. Rawahu Buxaari wa Muslim, ñoom ñoo solo xadis boobu. Kon li mooy at azaka muuram koor. Mu ne qadruha, kemtalaayu dayo buñ ko war a jénne. Mu ne alwaajibu, lu war, fi zakatil fitri, ci azaka muuram koor, saa on saa lay doon, an kulli fardin, ci bépp nit, wala mu def ko arbaa amdaad. Buñ ko calculer ci suñu xayma tey mooy 1 kilo, benn bopp bu nekk 1 kilo. Masalan tey soo amee kër, am soxna, am ay doom, da ngay jénneel sa bopp, jénneel sa soxna, jénneel say doom. Noonu la ko islam santaane. Ci lan lañ koy jénnee? Ci lu war réew ma lu ëpp lu ñuy dundee. Kon nun Sénégal ceeb la ñuy dundee, kon mën nañ ko jénnee ci ceeb. Ku amul ceeb booba mën na ko jénnee ci dugub wala mboq wala suuna wala bele. Soo amul yooyu yëpp mën na ko jénnee ci xaalis itam, comme na ko islam santaane. Kon loolu mooy azaka muuram koor. Mu ne toota daañuy jox zakatul fitri, azaka muuram koor boobu, Li mustaxiqin, ci ko ko eyoo, koo xam ni jox azaka war na ci moom, kooku moo eyoo ñu jox ko ko. Waaye du dem koy jox sama bàjjen ngir ëllëg mu gërëm ma, wala sama doomu najaay, wala sama doomu, déedéet. Azaka muuram koor loolu tax ko jox, comme ni ko ay bu tuddee woon, ñooñu ñi nga xam ne ñoom ñoo eyoo azaka muuram koor. Waaw, kon képp ku jël sa azaka muuram koor jox ko ñeneen ñu dul ñooñu ngir wut ngërëmu adduna, Yàlla dina la jox ngërëmu adduna, waaye doo am dara ci ngërëmal alaxira, te Yàlla ci Yàlla musal. Kon loolu mooy azaka muuram koor. Ban heure lañ koy génne? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: tuxraju zakatul fitri qabla salaatil iidi. Nee na azaka muuram koor dañ koy joxe balaa ñuy julli ji iid ga. Soo bàyyee bu ñuy julli ji ba ñëw nga soog ko joxe, amatoo azaka muuram koor. Joxe nga sarax, mais kenn dootu ko tuddee muuram koor. Kon muuram koor dañ koy joxe balaa ñuy julli ji ci jàkka ja, su ko ko am. Ku ko amul nag, buñ julli ba ñëw mu soo ko am nag, su boobaa mën na ko joxe. Kon daal lii mooy azaka muuram koor, ñu bàyyi ci xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla daf ko def ngir laabal suñu koor, ndax kenn ku nekk am nga loo reculé ci koor gi, loo xam ne tayoo ko. Yooyu la nag moom la azaka muuram koor di raxas ba mu set wecc, ba koor gi nekk koor goo xam ne koor gu sell la ci Yàlla subhanahu wa taala. Su ko defee ñu soog la tuddee koor gu am solo. Kon daal jullit yi nañu bàyyi xel ci azaka muuram koor, lu am solo la, waaye itam luy laabal koor doomu aadama bi la, waaye itam luy yokk tuyaaba doomu aadama bi la, comme nu naafile yi di yokkee koor gi ngëneelam ak mbaaxam, azaka muuram koor noonu la mel. Kon lii moo doon suñu waxtaanu tey, ngeen baal maa ko. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.